Aywa Cheikh.
Voilà, xibaar yi bitim réew yi, ñu tàmbalee ko ak Mali. CEDEAO nag bëggul dégg benn yoon transition bu 5 at boo xam ne ñu ngi koy ruumandaat foofu ca Bamako. Médiateur bu CEDEAO di Goodluck Jonathan, moom nag ma nga fa woon ab visite boo xam ne dafa ñëwoon ngir transmettre message organisation CEDEAO boobu, di ko jébal Assimi Goïta bi nga xamee ni moom moo jiite transition ba jamono ji foofu ca Mali. Loolu nag mi ngi am laata ñu fay tenir sommet extraordinaire des chefs d'État bi nga xam ne nañ ko amal 9 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Dañuy dem fële ca Australie. Foofu nag tennisman bu mag boobu, numéro 1 mondial, Novak Djokovic, dafa ñëw, ñu ne ko doo dugg ci dëkk bi. Aéroport la ñu ko bloqué. Li ko waral nag mooy dafa amul passe vaccinal, wala sax kenn dafa xamul statut lan la exactement, ndaxte bëgg ci communiquer lu leer. Loolu nag xaw a andi incident diplomatique, ndaxte président bu Serbie Alexander Vucic dafa mer lool ba accusé réew bi di Australie ni daal ña ngay toroxal ab champion tennis bu toll ni Novak Djokovic, te loolu teguñu ko benn yoon ci yoon. Fële ca France nag, député ya fa nekk ñoom voté nañu projet de loi bi nga xamee ni dafay soppi passe sanitaire, def ko passe vaccinal. Xam nga rek, passe sanitaire bu njëkk ba, soo présenté woon sa test, sa code QR, maanaam ak test bi nga xamee ni def nga ko muy PCR bi rek, dina doon doy. Waaye léegi passe vaccinal la ñuy exiger, te passe vaccinal boobu nag mooy wane ni da nga war a ñàkku soo bëggee mën a dund correctement ca réew ma. Texte ba nag dinañu ko jébbal Sénat, loolu début semaine prochaine lay doon. Fële ca Brésil moom, carnaval bu Rio la ñu annulé définitivement. Li ko waral nag mooy kaaw Omicron yi dafa commencé jéggi dayoo. Loolu moom moo tax ñu annulé fa événement boobu nga xamee ni daanaka dafa bokk ci xar kanam Brésil. Ñu jeexale ko ca États-Unis. Atangi nii nag mu amoon fa lu doy waar, muy invasion Capitole. Ay partisans yu Donald Trump dañoo ñëwoon ci chambre boobu nga xamee ni daanaka moom mooy symbole États-Unis, symbole institution yu États-Unis. Loolu nag li ko waraloon mooy dañ doon contester victoire Joe Biden ci élection présidentielle. Ci loolu nag tax ba ñu yóbbu ay militaires ca Washington ngir rek ñu delloo yoon, maanaam rétablir l'ordre foofu na. Te yëf yi nag, juróomi nit ñàkkoon nañu seen bakkan ci invasion boobule. Ci coow yooyu ba bokk na ci sax benn policier. Tey ji ñuy xaarandi ci coow loolu déclaration bu président États-Unis Joe Biden ak vice-président bi di Kamala Harris. Soxna Nata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Donald Trump moom, xam naa bu ñu dindiwul woon compte Twitter am jamono ji ba léegi mi ngi bombardé nit ñi ak ay tweet.
Moom sax dafa woon day conférence de presse nag, xaw ma lu tax mu annulé ko, waaye pare woon na waxaat.
Cheikh, yow miy wax ci li ci suuf, may dugg si jàpp sama ndigg nga wax ko gan gi la seet si léegi ci.
Non, ci kër gi la.
Alaaji Malick, Alaaji Malick, gan gi la ci kër gi
la. Mën a wax rek.
Non mais
Alaaji Malick, gan gi ci kër gi la.
Gan googu ci kër gi la
Gan gi ci kër gi la bokk, parce que nit tam doo ko fekk dëkk waayam ba pare nga koy dàq, n'est-ce pas? Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Léegi dañuy dalal madame Météo.
Naata daw na di.
Oumy.